Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Farba Ngom këram lañ dugg, sàcc fa xaalis bu takkoo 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 takku. Waaw, Farba Ngom, gars yi nee nañ na justifier alalam jooju mu yor moom Farba. Su fekkee mën nga maa jox Farba Ngom. Farba, yaakaar naa dañ koy woowee géwélu président Macky Sall, moo koy faral di tagg fu Macky Sall dugg day dugg. Muy nit koo xam ne jege na ko lool. Est-ce que bokkul sax ci kii ci ministre conseiller yi? Ba noppi itam nekkoon meeru Agnam, xaw ma ba léegi moo ko nekkam déet. Donc Farba moom lañ dugg këram, sàcc fa somu xaalis bu rëy. Ñëpp nee nañ ko na génn justifier xaalisam bii, fan la ko jëlee. Bon, man nag je crois que askanu ngéwél ku ci bokk, xëy na Yàlla war na laa mën a may nag dara, parce que géwél yi ñu ci bari Yàlla may na leen. Ku xool Alaaji Alsaan Mbay, xam ne Yàlla may na ko te bokkul ci gouvernement, bokkul fenn. Ku xool Alaaji Mansour Mbay ma jaaga, Yàlla may na ko, ñu bari Yàlla may na leen. Bon, damay laaj rek nag, est-ce que askan yu mu bokk tamit kiiwul? Donc Jumboor, nooy jàngatee loolu? Gars yi nee nañ na génn justifier xaalis bu bari bi ko gars yi gisee nii bañ ci sàcc xaalis bu toll nii.
Waa, xam nga kii Aliou.
Waaw.
Aliou, man dama jaaxle daal.
Ci lan nga jaaxle? Ci réew mi? Ci waa réew mi?
Waaw, xam nga tey Farba Ngom léeg-léeg da nga koy gis mu yore oto taxaw ci kaw di sànni ay xaalis muy wadd, nit ñi di for.
Waaw. Non, vidéo boobu du Farba.
Du Farba?
Non, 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 non.
Yaa du kan la kon?
Dañ koo jël def ko Farba, mais du moom. Vidéo boobu ñëpp ñu ngi ko doon partagé. Mais lu leer nañ du Farba.
Mais léegi dama lay wax benn affaire. Xam nga nit du am dara ñu nekk di ci wax. Li mu tabax rek, boo ko seetee këram gi koñ ba koñ, bari na trop, du dëgg? War na ko mën a tabax.
Waaw, bu baax.
Waa, bu baax Aliou.
Waaw.
Mais tey jii li mu gaare ci ay oto rek te mënu cee yéeg bari na. Wane nañ ko fii télé. Am na yoo xam ne dañ leen di baase sax ñu pënde, du dëgg?
D'accord.
Léegi 300 millions, est-ce que xam nga loi du nangu nga jël somme bu bëri denc ko ci biir kër? Bu lakkee wala mu am problème, yow justice ci boppam dafa war a wax ak yow.
Effectivement.
Am na wala amut?
Waaw.
Léegi alal jooju mu yor moom te chauffeur bi di fayeek 60 000 par weer.
Chauffeur am moom?
Waaw, 60 000 nee na lañ koy fay par weer.
Chauffeur bee ko wax.
Chauffeur bi ki jël xaalis bi moom la ñuy fay 60 000 francs par weer.
Moo tax mu sàcc xaalis.
Déedéet. Léegi yow nga ñëw ne dangaa ñëw pour sa réew jag, te ñi nga dendal mënoo leen a jagal.
Alal yéeme na.
Kon léegi ñi ngi ñi doon toll en distance di la gërëm, ñooñu si ban anam lañ lay gërëm, Aliou?
Ci ngistal wala?
Xoola, léeg-léeg nga dem ci place, léeg-léeg nga dem ci ko xam ne kilifa la, léeg-léeg nga dem ci ko xam ne njiit la, yaa ngi dégg, mu lay teral di la defal lu ne, am ku fa toog ko xam ne problème 2500 la am.
D'accord.
Te bay sa wewu tànk ba pare. Xoola li indi musiba yu bari fii, Aliou, xam nga lan la?
Lan la?
Est-ce que xam nga jàngalekat yi ngay gis nii? Jàngalekat yi ngay gis nii.
Waaw.
Xam nga lan lañ daan xante woo, est-ce que?
Ñu naan xante woo.
Aliou, maa ko jàng, al ministre diw, xam nga ko? Nga ne waaw, mu ne maa ko jàngal.
Waaw, loolu de ndam la.
Avocat diw, maa ko jàngal. Léegi bu ñu demee ba xante wootuñ ko di laaj xaalis, est-ce que xam nga lu ko waral?
Lu ko waral?
Ñoom dañuy nekk di laaj xaalis, fekk ku mel ne fa comme kaaw Farba Ngom, ñu gis xaalis bu bëri boobu di traîner te ñoom joxuñu leen ko, ñuy mitin di yàq ci mitin yi te joxuñu leen ko, ay ubbite douche, ay douche 500 000, yàq nañ ci xaalis bu bëri dem immigré ji ko fële Kaolack. Ñuy gis yooyu te ñoom ñu amee leen xaalis, yaa ngi dégg?
Jumboori, douche am na solo de.
Xaara, non, xaara, xaara, xaara. Léeg-léeg da ngay gis tali bu ñu defar, tali bi bu ñu koy ubbi, tali bi du xaalis la, tali bi xaalis lay doon.
Waaw, bu bari.
Dañuy leb sax xaalis bi liggéeyee ko.
Buñ koy ubbi dañuy indi ay nit jox leen xaalis, solal leen ay t-shirt ñuy yuuxu dolliwaat. Am na wala amut?
Muy leneen.
Waa léegi Aliou, ci bu jàngalekat yi xoolee ci kooku li mu denc ci këram te bokk ci nguur gi, donte bu ko jëlewul ci nguur sax, ñoom day wowal xol. Aliou, ñun nañuy jàngat lan mooy wowal xolu doomu aadama.
Li leen di yóbbu ci yenn jëf yi.
Xoola tey jii su ma la tey jii su ma am tey jii kaam wala dara boo jiitee foog nga dégg sa doq gi. Tey su ma doon dem di gisante président, fu ma toll ñiy gisante, xoola may ñëw nii yéen, may ñëw ci yéen, may ñëw ci yéen.
Waaw.
Mu leer na ma bu ma demee daf may jox, ku fi am problème maa ko war a res. Mais du ma ko def. Xam nga lan laa leen di def loo?
Waaw.
Wutal leen ma ay nit, mobiliser leen rek ngay dégg. Aliou, yow doo mobiliser dara, loolu rek mooy sama wax. Xoola njiit boo fi gis ñi nekk ci gouvernement ba pare Aliou, depuis gouvernement Senghor, gouvernement Ablaye Wade ba gouvernement Macky Sall, kan nga fi gis ñu dàq ko tey suba mu wuti liggéey?
Gisaguma ko de.
Te ñi nekkoon ci gouvernement Senghor ba léegi ku la ci romb lix lay la nekk. Gaa yooyu ñoom seen xaalis yi ana fan lañ ko jëlee? Ana xaalisu dëkk bi mi ngeen ñooñu.
Kon nañu gën justifier kon.
Déedéet, xoola lu lay bu dëkk bi jaaroon yoon tey, jàngat laa def ah.
Waaw.
Saa bu ñu dàqee ministre tey suba mu wuti liggéey.
Yow est-ce que doo xalaat TV sax?
Ah, man de damay xalaat di wax rek.
Gaa yi xalaat TV ngi nii toog de.
Man damay wax rek, damay jàngat rek wax luy wowal xol daal laay wax nii. Parce que tamit bërki démb wax dëgg Yàlla naxar gi ne fii naan rayante bi ni mu bëree nii Aliou. Boo jëloon policier boo jëloon ci ñun ñii ñëpp kenn ku si nekk nga jox ko ñaari policier, du ñu tee rayante comme nii ñuy rayantee. Ñi rayante noonu ñaar ñi ñoo doon liggéey, ñële ay xarit lañ, ay mag ak rak ñoo rayante. Kooku sécurité lu mu si mën day loolu sax bu ñu koy wax ñun day rusloo gendarmerie ak police.
Wallaay ndeysaan, ñoom mënuñu ci.
Te ba pare am na ay affaires yu garaaw yoo xam ne Aliou bëggoon naa la ko wax soo ma mayee.
Bismillah.
Aliou, gis nga fii ay maçon yoo xam ne ci benn mairie lañ leen yóbbu pour ñu tabax miir, ñu gas fekk fa ay yaxi nit. Est-ce que lijjanti nañ ko?
Allahu akbar.
Kenn lijjantiwu ko. Waxal yax yooyu lan la woon? Fii ab dëkk la de. Yax yi lan la?
Fii ci Sénégal.
Waaw. Est-ce que topp nañ ko? Topp ñu ko de.
Loolu garaaw na de.
Waxal rek. Léegi nga gis ko xam ne nii tamit sëfooram moo ko rey. Du noonu, du gis nga ko fi.
Waaw.
Waxal.
Boobu moom.
Léegi bi ko sëfoor bi rayee, ah Aliou.
Waaw.
Léegi sëfoor bi moom lañ daan jox xaalis bi mu di ko yóbbu banque. Lan moo tax sëfoor bi jëlul xaalis bi ñëw rendi ndaw si? Est-ce que lijjanti nañ loolu Aliou? Dafa am ay affaires yu tuuti man de yu ma ciy jàng. Man léeg-léeg dara day xew damay jàngat rek après man de man sama xel loolu la may jox daal. Waa ji ñu moom ak femme bi ñoo daan ànd di yóbbu xaalis. Lii wowal xol laa la wax de, parce que dencum xaalis boobu ak ba xaalis bi booy bi jël ko. Gisaan nga ko xam ni goro ci ku nekk ci nguur gi la, doomam moo sàcc xaalis jënd ay iPhone séddale ko waa koñ ba. Bu ko fàttee. Aliou, xam nga ñun dañuy léeg-léeg dañuy ñëw fii di émission di laaj laaju dof quoi. Pour man damay foog ne laaju dof la quoi. Waxal rek. Waxal rek, xaalis bu toll noonu nga jël ko denc ko ci benn kër. Waa ji di fayee ko 60 millions na ko donget. Xoola boo wonoon waa ji, est-ce que xam nga alal expérience moo koy garder. Xoola Feeling Dakar pour ñu wane na dox na, suñ si mënul sàcc Bàmba doxut, ñu sàcc ko ci lu mu yëgut. Xanaa loolu entreprise saa bu doxee dinañ la sàcc loo yëgut nga xam ne mi ngi dox.
Bamba kay li ko sàcc ci ay doomi aadama.
Non ko waa alhamdulillah.
Tedd te moom gi.
Waa ma ni lu dox lu dox. Foog loolu am ci. Mais kee dañ koo sàcc mu yëg ko. Déjà léegi li mu teg noonu argent de poche am kese la, la nekk ca banque ba ñaata la?
Mat naa li jël.
Gars yi nañ yërëm réew mi, dañuy jël xaalisu réew mi ba pare tabaxee ko ay kër di ko luyewaat baa doole yi Aliou. Luyaa seer ba dee. La wax ma ñaata nga luyee.
Daay loolu moom du ma ko wax.
Ba man nii keneen ak keneen Aliou, courtier yi di bëgg a rey nit ñi.
3 mois caution.
3 mois caution moom mooy lekk benn mois bi ñaari weer yi yow. Réew mi li wowal xol yi ak a yomba defar. Man de bu ma demoon dend ak président Macky Sall, ah, damay bàyyi ba guddi ma ne ko taal oto mu taal, ma wàcc ak moom ci terrain bi ne ko président lii, président lii, président lii, bu ñëwee mu jeex.
Président na la recevoir.
Te lenn dong la mën a def génn ci nii nii nii, ma wax la ko.
Muy lan?
Li ko wër noonu mun na leen dong nga dàq, jël ay xale, jeex na. Waaw.
Ñu dem ci
Jeex na. Liggéeyu ñu liggéeyaanu duñ dara.
Man benn question rek laa ciy wax.
Waaw, moom nga ciy posé.
Moom rek laa ciy posé man.
Waaw.
Benn question rek te duma ko weesu. Alal ju tor noonu, nan la ko nit mën a dencee ci biir këram te pauvre yi nekk fi? Loolu dong laa ci wax.
Yabaate.
Farba Ngom.
Te boo waxee mu ne la man courtier kër laa.
Kan la?
Boobu moom la ñuy wax, nee na moom jaay day jaaykatu kër la.
Moom Farba.
Nee na suuf lay jaay. Alalam kenn joxu ko ko. Xoola, bokk ci nguur day faciliter ah wut. Xam nga loolu?
Bu baax.
Xanaa loolu nguur bu la bëggoon def milliardaire, Aliou.
Ñenn ñi, ci ñenn ñi.
Waaw Aliou, kaay mu wax la dara.
Préciser.
Nguur bu la bëggoon def milliardaire, est-ce que xam nga balaa suba mu def la ko? Xam nga loolu?
Waaw.
Mun na la ko def.
Ci naka?
Day ñëw, benn marketing la lay jox ni kenn amul droit jaay ko ku dul Aliou, lépp jaar ci yow, nga gañe léegi. Lu nguur lu ñu bëgg nga doon ko di nga ko doon, mais réew moo xam ne ni Aliou, wax dëgg Yàlla, nañ waxtaanaat, jël réew mi teg ko si, teg ko fi mu war a tegu, ñu war a jot jot, parce que lii may gis nii muy terrain nii vraiment doxut.
Waa Jimbori, jot tamit boo liggéeyul tamit doo jot de.
Kan?
Ah waaw.
Mais boo liggéeyul Sénégal dong ngay ñëw, adduna bi ba adduna bi daj. Aliou, est-ce que jàngat nga Sénégal? Sénégal dong ngay ñëw, un semeur milliardaire.
Man lijjantiwuma xaalis.
Dëgg la wala du dëgg? Waxal.
Un semeur.
Aliou.
Semeur boo xam ne milliardaire la, Sénégal dong la am.
Aliou.
Waxal rek.
Lijjantiwuma Farba Ngom fu mu jëlee xaalisam, loolu moom la intéressé ah. Loolu moom la intéressé. Bu dee xaalisu réew mi la yor, loolu moom la intéressé. Comprendre nga? Mais nan nga yore somme bu mel noonu sa biir kër, mel noonu sa biir kër, te néew di doole yi nekk ci mbedd bi, nit ñi di tëdd ci mbedd bi, du ñu am lu ñu lekk.
Bu campagne joxoon
Nga yor somme bu mel noonu sa biir kër.
Di doxantoog moom.
Nañ waxante dëgg, man loolu rek laa ci.
Aliou. Aliou.
C'est à justifier quand même.
Aliou, wuy ma.
Ah.
Milliardaire boo xam ne liggéeyul dara, fan la am? Adduna bi ba adduna bi daj.
Milliardaire bu chômeur. Chômeur milliardaire.
Waaw, fan la am?
Man de mosuma koo dégg.
Sénégal dong la am.
Ah, milliardaire yoo xam ne liggéeyuñu.
Liggéeyuñu dara. Boo leen laajee mu ne la businessman la, lan lay business? Aliou, ngir Yàlla ak yonente, dama laa ñaan, ku xam ne nii da nga koy gis mu xam président rek, wala mu xam ko am alal, wala maa xam Waly Seck, bu xëyee yëgër yëgëri buntu kër Waly Seck, wala mu yëgër yëgëri buntu Pape Diouf, yëgër yëgëri kër Ndeye Gueye, billaahi wallaahi ci lay dund. Lan lay dundee Ndeye Gueye? Ñëw di fen pour dund. Am na ñu xam ne ñoo xam ne dañuy topp président. Est-ce que xam nga ñun ñi ngi fay ñoo xam ne liggéeyuñ?
Loolu de doy na waar.
Nguur gi laa wax, boo demee compter leen, am na ñoo xam ne liggéeyuñ te ñu ngi fayeeku.
Di laal seen salaire nice.
Wallaahi ñi ngi fayeeku.
Mais loolu àq la.
Mais loolu yàgg na fi, Aliou. Aliou, est-ce que xam nga 1960 ba léegi, ku sa papa nekkoon ci nguur gi, ku sa yaay nekkoon ci nguur gi, ba tey fa nga newoon yaa nga fa toog. Xoola, ma dénkaat la benn affaire. Suñu xale yi ci boppam ñi ngi dem, suñu xale yi ci boppam ñi ngi dem, ñi ngi dem di tukki. Tukki bi ñuy tukki di fa dee ci àll bi, di dee ci àll bi, di dee ci àll bi. Xam nga lan moo leen di rey? Ñàkk pexe. Am na ñuy dem ba Maroc di fa am ay problème.
Jël waay.
Di dee ci àll bi.
Si bari na ñu nekk.
Xam nga lan la? Fii nii buñ fi toogee mënuñu fi am dara. Jakarta lan la la mën a jox?
Ba pare ndeysaan dañ lay jàpp rek.
Waxal, Jakarta mën na la yor.
Ndax papier.
Waxal, déedéet. Da ngay dem ba Maroc wala nga dem ba Égypte ñu jaay la.
Est-ce que te loolu yëpp.
Xoola, am na bërki démb ko xam ne dañ koo woo téléphone ne ko yónneel 200 000, rakkam lañ jaay. Léegi daf ko war a jëndaat ci 200 000. Ñëpp a ngi dem.
Doy na waar. Ñu Yàlla na Yàlla sàmm ñu.
Am na loo xam ne day wowal xol.
Sàmm réew mi.
Day wowal xol parce que 300 millions boo ko déggee yow, xoola, day wowal sa xol.
Doy na waar en tout cas. En tout cas daal yàlla na Yàlla sàmm ñu te aar ñu, dimbali ñu rek ci ay njiit yoo xam ne danañ vigilant, mën a dimbali seen doomi réew. Ñu ngi ziar bu baax Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou, yaakaar naa kii na fi léegi. Ñu ngi koy ziar moom sëñ bi. Donc ñu dem ci boobu yaa ngi sëgg.
Mara Niass dugg na
Yaa ngi nekk ci say kii.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer People et sport, politique, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.